Yi ñu seetaan Ada Fass Lac de Guiers 2, victoire Ada Fass bi si Lac de Guiers 2, bett na la wala bettu la?
Non, victoire bi bettu ma.
Bettu la.
Parce que maa ngi koy wax Ibrahima Mbaye sànq. Ma ne ko su xale bi daanee Lac de Guiers dina ma bett. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko Lac dafa diis.
Dëgg la.
Poids lourd la. Poids lourd nag, mais benn nit mënu ko puus.
Déedéet.
Ci biir poids am la ko daane. Jël bi nag waroon na fi gën a mën a leer. Bu fekkoon arène sénégalaise la woon. Tey de njaax lay doon, dañuy bëriwaat. Mais xam nga léegi règlement bi ak VAR.
Mais yow say bët da nga gis ne njaax la, yow say bët.
Mais waaw, parce que lu fulu rek njaax la.
Lu fulu rek njaax la. Kon jël bi daa fulu.
Non, dafa fulu. Moo tax Gisoo làmb ji tas na lu yàgg, nit ñi demuñu.
Ah, dafa fulu. Dëgg la.
Et puis amateurs yi kontaan nañu. Parce que bu ñu sañoon jël bi day leer. Mais jël bi leerul nag.
Jël bi daal daa fulu si yow.
Waaw, des na daal.
Des na. Waaw, des noo gisee Ada Fass ci biir bëre bi tey?
Ada Fass. Bëre na, mais ni mu roofoog waaj moo dul yoon. Parce que daf ko roof ba pare. Ba ko di ko jëli bëgg ko tabaxal.
Sukkar bi moo sori.
Parce que munoo ma wax naa la ko léegi. Remorque la, munoo ko da ngay waaru daal. Dafa Diis ci moom.
la. Dafa diis ci moom.
Lac de Guiers loolu mooy avantage am tey ci combat bi.
Ci combat bi.
Bon, booy bi tamit ni mu bëree baaxul. Parce que dafa waroon di dem latéral. Jéem ko usé mu sonn, mu soog a bëreeg moom.
Soog a bëreeg
Mais ponkal mu lu si gën laa diis. Boo ñëwee da ngay tëdd rek.
Da ngay tëdd rek. Léegi lamb ji teel a tas nii, lu baax la wala?
Mais lamb 5 heures sax da ko daan tas.
5 heures.
Waaw. Xaj na léegi ñu daan dem ba xaaju guddi, xam nga léegi. Mën nga ñibbi ci jàmm. Lu nit def, alkaati yi dinañ ko gis. Loo fi def ñu gis la.
Dëgg la.
Moo tax heure bi heure bu baax la.
Heure bi baax na.
Waaw.
Lac de Guiers 2 day war a jox Tapha revanche Tapha Tine wala si Modou Lo la jëm?
Non, mais moom Modou Lo dafay foofu.
Ah.
Non, boobu neexul.
Boobu neexul. Bu neex.
Na bëreeg Tapha Tine.
Na bëreeg Tapha Tine.
Wala léegi. Léegi. Lac de Guiers 2 ak Gris Bordeaux.
Lac de Guiers 2 Gris Bordeaux.
Waaw, dañu yàgg a bëggante. Lac moo ko daan laaj. Léegi Gris ngi noonu, Lac a ngi noonu.
Lac a ngi noonu. Combat teel a tas heure bi nii baax na wala?
Lamb yàqu na.
Waaye déedéet. waaye
Man na ko bàyyi mi maa la ko wax. Lamb sa daana tas heure bi ci ay jamono. Waaye na mu demee woon la. Ay quatre combats moo daan am. Ay trois combats. Mais 10 combats. Nga bëgg ci seen mbër yëpp. Ah, mbër yëpp war a mën a bàkku. Nga 3 heures et demi. Ñu sifflé, combat yi commencé. Xam nga ne heure bi du heure lamb.
Dëgg la.
Heure bi du heure lamb. Di nga gis nag promoteur bu ci tëgg ba pare. Dem jébbale boppam 100 mètres carrés. Parce que du am nu mu fayee bëri.
Oh.
Ah, nañu dimbali. Nañu dimbali madame la ministre, wax naa ko léegi ci kaw. Yéeg naa ci kaw ne ko réforme yi ngeen def leen rek mooy échec bi. Mooy grand combat bi ñu soufflé 6 heures. Lañ soufflé grand combat bi.
Dëgg la.
Loolu nag arrangé wul waa lamb.
Arrangé wul waa lamb.
Ah.
Jël bi.
Mais ñoo ko bàyyi.
Jël bi lan nga si?
Doole doole moo doxul jàmm.
Doole doxul jàmm, waaw.
Heure bi ngay wax, xam nga yaa ngi may gis, maa ngi lay gis. Am na jamono boo xam ne bu ñu ñibbi kenn du gis sa morom. Dëgg la, lii rek mooy yoon. Bañ ko waree def dafa yàgg. Diggante Mbaye Gueye Double Less, 5h30 lañ soufflé. 6 heures pile. Lamb ja tas na.
Tas.
Noonu la.
Noonu la.
Waaw. Mais lamb ji guddee moom musiba la rek.
Musiba la. Père, jël bi. Sa doomu ndey nee na jël bi daa fulu si ay bëtam. Moom dafa jàpp ne njaax la.
Déet, man nekkul njaax.
Kaay, kaay, kaay.
Nekkul njaax, xam nga lu tax?
Nee na nekkul njaax.
Doole doxul jàmm.
Doole doxul jàmm.
Ada Fass. Fa mu àgg Lac de Guiers. Bu fekkoon ne am na doole ji ak Lac de Guiers am. Day daan Lac de Guiers jël bu rëy.
Dëgg la.
Mais Lac de Guiers doole la ko ëpp. Moo tax doole doxul jàmm.
Doole la ko ëpp.
Xale yi nañu wuti doole.
Waaw, dëgg Lac fu mu jëm léegi? Ñii di wax Tapha Tine, ñii di wax Modou Lo, ñii di wax Gris Bordeaux.
Non, Tapha Tine moo yoonu làmb.
Revanche boobu.
Dafa daanoon Tapha Tine. Ca kalaf ba.
Ca kalaaf ba.
Ah. Kon bu Tapha Tine demee ba toll ci jamono yi, Lac de Guiers benn yoon la ma sa dégg muñal. Na jël Tapha Tine.
Na jël.
Mais ma ne. Gris Bordeaux ak Lac de Guiers 2. Lamba leen boole.
Lamba leen boole.
Parce que Lac de Guiers 2 moo daan wax Gris da ko ragal. Léegi nag Gris féex na, Lac féex na.
Waaw.
Combat baa ngi noonu.
Ada Fass léegi moom ak Liss Ndiago du yomb de.
Du yomb parce que day xaru si ci kaw Liss Ndiago. Te yàgg naa wax ne xeexu Ndiago du jeex. Xeexu Ndiago du jeex.
Waaw.
Ni muy jeexee mooy boo ko dóoree mu daanu.
Waaw.
Nga rendi ko rek. Waaye boo ko rendiwul.
Ma ne Déggoo ñu ne la mbaa Ndiago baa nga daanu ca pom ba.
Diw ga
Diw ga jalaanoo.
Waaw.
Lank naa du ma bëreeg maa Ndiago. Diw ga damay daan.
Delloo waat na si loolu dama kaa gëj
Mu ne ko maa Ndiago baa nga daanu ca pom ba.
Waaw.
Diw ga jalaanoo. Lank naa du ma bëreeg maa Ndiago. Diw ga damay daan.
Déggal mu ne lank naa du ma bëreeg maa Ndiago.
Diw ku ci bëreeg maa Ndiago te mënoo koo rendi. Bu neexee tabaaraka wa taala xeex ba du jeex. Moo tax Ndiago yi dugg ci làmb ji.
Franc ñëw na.
Liss Ndiago.
Franc.
Franc Ndiago.
Laurent Ndiago.
Laurent Ndiago.
Ah.
Ñoxo bàyyi. Du may fu may bëre.
Waaw.
Du ma bëre kuy sangoo diwtiir. Ndiago boo fi bëreel. Day sangoo diwtiir. Ratax daan la.
Ñoom ci diwtiir la ñuy dund. Ci la ñuy màgg.
Waaw.
Seen yaram day ritax. Heure boo leen laalee Liss.
Eumeu Sène bi ñëw Franc nag Ndiago bi.
Ah, xam nga Eumeu Sène.
Waaw.
À bas âge la bëre. Man dama wax ne Franc bi mu dalee am combat ba léegi ni mi ngi soog a am combat. Xam nga lu tax mu soog a am combat? Dafay bëre bërekat ba pare teel a bëre, néewul doole, fayewul entraînement. Te Eumeu Sène
Bàyyi, Eumeu Sène jëm na mag.
Dégg nga.
Jëm na mag, wax naa la li ma lay wax.
Eumeu Sène di xale.
Waa xale la, mais Franc ko gën a nekk xale.
Mais dafa teel a bëre rek.
Ma ne.
Dafa teel a bëre.
Ma ne.
Waaw.
Boo bëggee dara dañ naan la wutal 50 000 francs.
Waaw.
Fa laa bàyyee Franc. Franc xale la boo xam ne étoile la.
Day monté.
Pour yéeg yéeg day yéeg.
Waaw.
Pour nga daan ko problème la de.
Mais kay ma wax la nag. Eumeu Sène dollar la.
Dollar la.
Dollar. Mën naa daanoo ko yéeg.
Dëgg la.
Eumeu Sène foywul entraînement. Eumeu Sène dafa mën a bëre. Eumeu Sène dafa teel a bëre mais magul booy yi.
Dëgg la.
Dafa teel a bëre rek mais magul booy yi de.
Déedéet, ñoo ko bàyyi, mbër yu bari dañuy wàññi seen ata.
Magul booy yi.
Non, non, kii moom maa ko ngénte.
Ah.
Kii moom maa ko ngénte.
Yaa ngeen Eumeu Sène ban année?
Maa ko ngénte.
Waaw.
Ban année sax? 60 la. 77 xaw ma.
Waaye yokkal ko waaye nga naan 60.
Déedéet. Ah.
Ñaari boy xam nga.
Yves Niang, Yves Niang, doo woyal ñaari paa yi.
Ñaari boy xam
Yves Niang, woyal ñaareel paa yi. Sabar gu tas. Sabar bi moo tas.
Non, sabar gu tas baaxul.
Sabar gu tas baaxul.
Baaxul. Doom ju baax moo noppal yaayam.
Ndeysaan.
Ñoxo baay ak Ipo Ngaari ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Doom ju baax moo noppal yaayam. Bu yaay gërëmee Yàlla gërëm. Su baay gërëmee Yàlla gërëm.
Ndeysaan.
Su yaay xarabee Yàlla xarab Ipo Ngaari. Bu baay xarabee Yàlla xarab. Te xarab bu Yàlla moom ci doom ay door la naaru jeel na ma. Ipo Ngaari. Ah, ñoxo baay. Sama papa yaa ngi gudd leen fan.
Yal na la Yàlla may
Yaay ju baax moo noppal doomam.
Bilaay.
Yaay ju baax moo noppal yaayam.
Tey dama doon jooy Ndongo Lo. Ndekete Ndongo Lo day soppeeku.
Ndeysaan.
Kii taxaw tey mooy Yves Niang.
Dëgg la.
Di artiste international. Yàlla nag moo ñu ko indi ci làmb ji. Ndax du sekk nekkatu fi. Yves ne daal duma bàyyi làmb wéet. Loolu moo waral tànk Yves.
Dëgg la.
Yves, li nga bëgg yaa ko xam.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla.
Bàyyi leen seen yaaba gi te laare. Laare baaxu góor.
Ndeysaan.
Bu doon lambi jigéen sax jeex na. Ay, lamb bu coo góor nekkul Iba Kane.
Ndeysaan.
Jigéen na ko
Looloo tax ma wax ne. Quatre appuis jël la. Wëlbit gàng waxi noppi. Ku ñu dóor mu daanu ñu ubbil la bunt bi ndànk nga dem sans problème. Kii nag war naa war a mën a wax ci moom.
Yves Mandiago bi.
Ndax depuis kuti la jusqu'à Ngom. Dafa am baay bu nangoo liggéey. Am ndey ju baax te ku la gën ndey la gën.
Mandiago.
Ku nekk la nga namp ngay topp.
Mandiago baa nga daanu ca pomba.
Ndeysaan, déglul.
Yuga jalaano.
Waaw, mu ne.
Lank naa duma barek Mandiago.
Ayca, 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 ayca.
Ndeysaan.
Lamb bu ca góor nekkul jigéen na ko
Looloo tax nañu moytu Franc.
Nañu moytu Liss Ndiago. Nañu moytu itam ki nga xam ne Ama Junior.
Ama Junior.
Ndax ay xale lañ yoo xam nga xeexu Ndiago du jeex.
Du jeex.
Ndiago ni muy ni xeexam di jeexee mooy boo ko dóoree mu daanu, nga jël paaka rendi ko.
Bilaay ngañ dem ak wali mata jaay dudu yaay kati guy galis na ipo ngaari ngañ dem ak wali jaay turet na.
Ndeysaan.
Ay amma sam demba laba.
Ndeysaan.
Sire bu boy samam sama nga des war xëje.
Léegi nag ma ne.
Macha Allah, jërëjëf.
Léegi.
Léegi.
Iba Kane.
Waaw.
Ñu ngi gërëm ministre bu jigéen bi.
Waaw.
Di gërëm ministre de l'intérieur. Di gërëm ministre de l'intérieur.
Waaw.
Di gërëm ministre des sports. Di gërëm tamit président de la république Bassirou Diomaye.
Waaw.
Moo jommal gars yi, Sonko leen songoon.
Waaw.
Kon nag yaakaar naa ne lii nga xam ne moom lañ tëral, lamb ji teel a commencé di teel a tas.
Waaw.
Loolu lañ doon xaar ci lamb. Lamb wax naa la ne foo dégg tubaab ba ñu nga soufflé woon 2h30 fii ci course bi. Lamb da daan teel a commencé, teel a tas.
Teel a tas.
Bu ko defee nga may gis, ma lay gis.
Mais jeex na, jërëjëf.
Jërëjëf.